Mënoon naa la jox xëy na xaalis bi nga ne ma defee nii, waxee nii. Artiste bu ñëw kuy ni 20,000 wala 30,000, nga ne teg ci 10,000. Sama waa ji, danga maa nasal ba mu rafet. Yow tey yaa tax sama doom bi fa muy sëyee ñu respecté ko, macha Allah. Ba barki démb boo Njaay la ànd ak jëkkëram voyagé, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Ndeye Ndiaye, ngay nit ku baax, ku bari valeur, nit ku mën sa nit. Keroog ba nga jëndee sa kër ga Mami Loor, mun naa ne man maa fa njëkk a ñëw comme artiste, ànd ak samay caméra, waxtaan ak yow ci ndogu ndaanaan. Ndaanaan fekk si ndaanaan. Ngay nit koo xam ne fi jamono ji toll, iñaan du gërëm, soxor du gërëm. Sooy ànd ak nit, ànd ak nit bu lay valoriser, bul ànd ak nit bu lay teg bët. Des fois nga ànd ak nit sax, Yàlla defal ko as tuut sax, ngay ànd ak moom di sol sax brodé, di sañse, ndeka teg na la bët te yow xamoo ko. Balaa nga koy xam fekk mbëkk nga miir bi. Ndeye Ndiaye, maa ak yow ñooyam, amuñu mesure ci nit. Waaye Yàlla tey jii gëmul nelaw te du jaawale. Boo lebalee nit ren rek, balaa déwén incha Allah, Yàlla bu dee lu baax la dina ko fay, bu dee lu bon la dina ko fay. Kon nag yow Ndeye Ndiaye, dañ lay ñaanal yaag sa mbokk yi nga woo, Yàlla defal la taw féex ak yaa salaam bu bëri, te xam ne jeeg nga boo xam ne da nga yóbbu say nijaay Màkka ba nga ko yóbbu. Maa ñëwoon ak Dakar TV international fële ca Grand Yoff. Kon yow looy def, donte 5 minutes la, moo fi vol bi naree bàyyi sax na ma fi bàyyi, ndax sa personnalité ak sa jëmm. Ibou, looy wax ci Ndeye Ndiaye?
Ni doom demate Ndey Njaay di demel sa yaay nga nuru ku sa reeru bay doy doota la xaaraan bon di la bëmax ku yëkk ñëwaan dangaa yaakaar da féexlu ba fajar ni xolal ku nday jaral na nga tàccu. Man de jaral na ma way ku Ndey Njaay jaral na nga tàccu. Man de jaral na ma ñàkkul loo jom néew loo gàcce sa néegu yaay dundoon loo fekke faj ko xaw ma loo wute baalu la waxul ko sa kan teraanga xam na sa ngor yaay leen gore. Ndey Njaay ana ñi ko.
La gërëm, réew mi ñëpp la gërëm, say mbokk ñëpp la gërëm. Ndeye Ndiaye, yow Ndeye Ndiaye ba mu neex ma te dara du yëngu. Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye ba mu neex ma te dara. Jigéen ju mën góor,
Jigéen ju mën góor.
Jigéen
Jigéen ju mën góor.
Teel a xëy, guddee wàcc, na moo daree jeex. Tey suñu de du ànd ci xew yi de. Da nga am say nitu valeur ci réew mi. Ministre lu aussi. Ma ne du jamono ji may wax ak gouvernement bi.
Déedéet.
Bële dañ laa teral. Teral ma ba ñu ceet te dara du yëngu. Teral ma, teral la te dara du yëngu. Ndeye Ndiaye, bu reer yi doon doy, reeru daaw yi dina doy. Ndax reeru ren yi ñoo dàq misi.
May ko benn photo yaa Ndeye Ndiaye, benn photo Ndeye Ndiaye.
Jërëjëf Oumou Sow, loolu mën na cee ñàkk. Ndeye Ndiaye ñëpp ko bokk. Ndeye Ndiaye ndaw guddi la ku la daj da ngay foog ni yow rek yaa ko.
Ami Ndiaye dara jomb ko.
Oumou Sow, Oumou Sow, la nga def na lool sa diggante Ndeye Ndiaye, macha Allah, ajuma samedi la bëri bu dugg ci ngay ku ñàkk ña. Oumou Sow baax lool, gore lool, ñëpp di la béggee. Yàlla Yàlla fa la cat loolu fa bëgg yaa ko xam. Yàlla Yàlla kaw sa jot. Ndeye Ndiaye dafa bari valeur, bari njariñ, nit ku baax.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Man maa ko war a teral.
Nee na moom moo la teral.
Te dinaa ko teral.
Te dana teral.
Sama biir télé 7TV.
Nee sa biir télé TV.
Fa laa koy teralee dëkk bi.
Nee fa lay teralee dëkk bi yëngu. Laay laay la tàcc leen loolu rek, tàcc leen Oumou Sow. Nañu tàcc Oumou Sow baax a baax a baax a baax. Tubaarkàlla, li nga def am na solo. Opéra bu jubee gaa day corné, waaye nag yaa yey lam sa kenn yow lam sa koy ko koy ko gis ku ñëw gis ndax sa mbaax, sa yar, sa teggi ak sa ñàkk ñaan. Ana sa soxna Ngoya wala ngeen xaar ba noppi? Kon nañ añ ba noppi njëkkee joxe. Kon DJ Sow, kon bisimilah ba pare. Waaw, d'accord, léegi DJ son, waaw, DJ son, waaw kay, DJ son, bu ko defee ñu daal di yëngal leen, ñu daal di ba nu añee ba noppi nag, ñu ne ko daal di mën na leen boole.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.